Mati leen ci kóolute bi ak ànd bi ak télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. La ca gën a fës, lab ba amoon démb ca plage BCEAO, ñaari xale jigéen ñoom gis nañ seeni néew, kenn ka 20 at, keneen ka 29. Fi mu ne nii moom la ñuy wër ab néewam, ay waajuram ànd ak njàqare. Lycée Daara Jolof nekk ca département Linguère, foofee nag ay samba boy ñoom daal ñoo daal di gane si boobule bërëbu jàngalekaay. Ñu tolloon ci juróomi nit daal di yore ngànnaay, waaye nag la ñu bëggoon amuñu ko, ndax ñu ngi xamal ne yóbbuwuñu fa lenn lu am solo. Lu ci mën a am, gendarmerie ibbi na ab enquête. Ghislaine Dupont, Claude Verlon, ñaari taskatu xibaar yu RFI ya faatu woon ca bët gànnaaru Mali, bu benn waxtu toftalee 30 simili ci bëccëg ci lañ leen tàmbalee sargal foofee ca France ga nu fekk baax, gannaaw ba seeni néew daal di fay yegg seen niki démb. Ca yooyee jamono l'enquête ba ma ngay wéy ca diwaanu Mali, ndax ñett ci ñeenti commando yu ñu joxañ baaraam tuuma xàmmee nañu leen, tax ci dolli 35 nit teg nañu leen loxo. Tàggat yaram, sunu gaynde yi nara daje ak ñay yu Côte d'Ivoire 16 fan la ci weeru novembre ca Casablanca ca diwaanu Maroc. Alain Giresse fësal na listu gaynde yooyu ca nar a bokk. Li ñu nemmeeku nag mooy coppite amul, xanaa Lamine Gassama mi génn, Pape Kouli Diop, Sakho Touré moom ak Mame Biram Diouf dañoo dellu siwaat. Li nga xam ne mooy yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal yaatal gi nes tuuti. Ñu wax ci jéyee ji amoon démb ca plage bu BCEAO, ñetti nit daal di fay lab, ñaar ñi di ay jigéen, kenn ki 20 at, keneen ki 29. Démb lañu gis seeni néew, waaye ñetteel ba di ak gone gu góor. Jamono ji ñu yàddoo ña nga doon wéyal seet ga, maanaam seetub néewam ca ndox ma, waaye li ñu xamle rek mooy gisaguñu ko. Ñu wax ci leneen muy mécanicien ya fare ca champ de course, ñoom nag dañoo daal bañ ne ñu duñu jóge ca bërëb ba ñu koy jox commerçant yi. Ci fàttali bi marché Sandaga lakkee ak tëj gaak lu ni mel, dañu xamle woon ne dañuy indi ñi nga xam ne ñoom ñooy marchand yi, maanaam jaaykat yi foofu la ca bërëb ba. Mécaniciens yi loolu la ñu bañ, moo tax tey ñu xëy janoo ak taskatu xibaar yi. Seen ndaje ma ñu sàkku ci Macky Sall ak i ñoñam wala boog képp ko xam ne yaa ko yor, ndax ñoom sax dañoo joxañ baaraamu tuuma waa mairie bu Ndakaaru ne ñoom ñooy amal déguerpissement yi, maanaam yëkkati leen. Mairie ba ne ñoom loolu du seen liggéey, préfet moom la ñu dénk liggéeyub liggéey bu aju ci lu ni mel. Ñu des ba tey ca diwaanu Sandaga, wax ci jaaykat yi, ñoom it ñeeñu dañoo bëgg a yóbbu ñi nga xam ne nag ñoo leen daal lañ jàpp ne ñoo leen tooñ, ndax ñu jox leen ay ndàmpaay, yóbbu leen fa mbaxana doone benn, maanaam porter leen plainte. Moussa Fall yore seen kàddu, dañ koy teewlu ak Maymouna Ndiaye.
Ñun dañoo war a def plainte parce que yàqu-yàqu yi bari na, te day loo xam ne xëy na mënoon naa ñàkk, parce que suñ ko defoon avec la manière, parce que nuñ tëjee marché bi vraiment c'est à déplorer. Si mbirum plainte bi di ngeen ko jébal, mais parce que plainte tamit daa am lu mu àndal. Mais ce qui est aussi urgent mooy que nit ñi dañoo sonn, ay pères de famille. Sandaga soo ko xoolee, soo nee créé nga dans l'année emploi yu état mën a créé yëpp, après la ñuy wax emploi yu ñu créé, c'est à vérifier. D'après emploi yu lu ñu wax marché Sandaga, ça bañ ko recensé, ça fait 944 personnes. Au-delà de ces 944 personnes, mën ngaa ne amaan na au moins 500 personnes yoo xam ne ñu ngi dund aux alentours. Ñun am nañ ñoo xam ne ñu ngi siy liggéey, am na ñoo xam ne jour ba affaire bi lakk bi amee, dañoo ne dañuy segg ñaar. Benn commission ba mooy res mbirum yoon, beneen commission bi mooy res mbirum site bi. Mbirum site boobu nag surtout ñun fu mu ne lu ñu si dal moo ñu gën a metti, nu ñu lakk bi mettee aussi tamit.
Bu nu jógee ca marché Sandaga, dañuy àddu ci beneen marché nekk ca diwaanu Parcelles Assainies, ñu naan ko marché Église. Foofee li ñu fa nemmeeku mooy njënd ak njaay ci wàllum récupération dox na lool. Ba nooy génne ngeen ko gisee noonu, gars yi dañuy foraat wala daal jëndaat ay sac, valise, ay ventilateur ak lu ci mel ni sax quincaillerie yi. Bu nu noppee defaraat ko, jaayaat ko ñi nga xam ne ñoo ne ca bërëb ba sax, ne léeg-léeg bés ñu am 1400 jàpp 2000 ci bés bi. Waaye ñoom fi mu ne nii li ñuy.
Tiit rek mooy seen kaaraange, ndax nee ñu léeg-léeg daal ñu gis ay nit yoo xam ne dañoo rax ci ñoom waaye bokkuñu ci. Hadiya Talla Jaafara Ba ci ay leexal.
Ci marché église bu Parcelles Assainies, dara du fa yàqu bañ koy war a sànni. Lépp la ñuy defaraat, ni ko waaji bi di defaree ay saak. Ñeneen ñoo ngi yëngu ci yeneen ngir rekk defar ay bagages yu ñu mën a jaayaat.
Liggéey bi, gars yi dañuy for ci mbalit mi, ñenn ñi di indi yu yàqu yi, dëgg yu yàqu, ay table, ay fer, yaatu ah.
Lépp ordure ménagère la, waaw, wala muy loo xam ni lu yàqu la woon sa kër, nga bàyyi ko sa kër. Léegi ñu mbalit bi, xam nga, peinture, bu laajee peinture ñu peinture, bu laajee suude ñu suude, bu laajee coller ñu coller, lu mu laaj daal ñu def ko, jëm ci wut dara.
Ci béréb bi, clientèle bi fu ne lay jógee. Li ko waral rek mooy njëg yu yomb yi fa am ak yeneen article yu ñu mën a am te mu raar.
Suñuy client vraiment, boo seetloo suñuy client ñun, am na ci côté boo xam ne léeg-léeg duñ leen mën a xam ne léeg-léeg borom kat-kat ñëw fi, léeg-léeg ñi nga xam ne seen loxo jotuñu seen ginnaaw. Am na benn suñu benn waay ñëw fi doon jënd ay bagage di ko yóbbu fu mel ni Sandaga pour di ko jaayaat. Léegi nag mu jënd fi benn pièce boo xam ne ndekete pièce bi pièce su bateau la, mu jënd 60 000 francs.
Ah, damaa xam ne daf may jaay lu baax rek. Waaw, fu mu war a jënd 2000, su ma ñëwee fii am 700 wala 600. Waaw, moo tax ma tàmm fi daal.
Am ñu yëngu ci marché bi lu mot 20 at, naam ñoo ngi am lu ñuy suturlu, wante seeni mbëbët mooy seeni kaaraange.
Waaw, sécurité am na, ndax ñu fi nekk ñoom ñoo bokk lépp.
Léeg-léeg nga nekk ci place ba yàgg nga am fa ay problème, ñu yëkkati la ci foofu teg la feneen.
Côté yi am cantine ñoo fay juuti, côté yi amul nekku cantine maire teggi leen juuti.
Dafa am ay xale yoo xamante ni dañuy ñëw di sàcc ay portable ak di def naka su dul noonu, di ñëw fii di ñu lëjal. Mais waa marché bi koo waxal, ñoom ñoo warul affaire boobu jóge fi, mais nanguñu pour loolu jóge fi.
Marché église bu Parcelles Assainies bi ñu tabax ci atum 1990 yi, borom cantine yi ak borom taabal yi seeni diggante amul benn gàllankoor buy naxasaay seeni dëkkandoo.
Collège bu Daara Jolof, jàpp leen ma nga ca département bu Linguère. Foofee nag ay samba boy ñoo fa demoon gane ji waa bërëb ba. Ba nu yeggee, ni ngeen ko gisee noone, dañoo bëggoon a ñëw daal def naka sudul noonu, ibbi buntu ya te kenn yëgu leen. Ñu tolloon ci juróom, yoroon sax ngànnaay, waaye nag mujj ñoo def ñaawteef ndax ñañu ca bërëb ba dañoo taxaw temm ne du fi amee. Lu ci mën a doon, police ibbi na ab enquête ngir teg leen loxo. Ñu dem foofee ca diwaanu Daara fekki fa Modou Mbaye.
École bi ni mu tàmbalee neexul lool ci collège d'enseignement moyen 1 bu Daara Jolof. Juróomi doomu aadama yu ñu ràññewul te ñu muur seeni kanam ñoo dikkoon ci daara jooju, daal di jël seen fetal teg ko ci bopp kii di gardien bi.
Cinq personnes jóge ma nii ci côté kii bii ngay gis nii, bâtiment bi kaat yi féete na le benn nit bi nga xam ne dafa xees ni, xaw a ponkal te niru naar tuuti, mu ma fekk fii ak pistolet, timmale ko sama bopp bi, ne ma olem, ma yëkkati samay loxo. Kaat yi jaar nii dugg ci porte bële, fekk tëjuñu ko woon. Biñ duggee jàll ba ci biir, ñu dugg ci secrétariat bi, dajji boobu premièrement, demaat ci beneen bi mu xaw a jafe tuuti, ñu taal ko, flammé ko, dugg ci biir.
Xam naa ni ay nit la ñi nga xam ne dañu yaakaar ni xaalis inscription bi mu ngi fii ci bureau bi, ñu ñëw dajji sama bunt, dugg fi, sànni kayit yi fu nekk. Xam naa ne danañ seet xaalis, gis ñu dara, ñëw benn appareil photo bi fi nekkoon ak quelques bics. Jamono toll daal si loolu laa gisagum.
Principalu collège bi mi ngi ñaax kilifay dëkk bi ñu gën a dolli kaaraangeeg daara ji ba jëye yu mel ni yi du fa amati.
École bi rëy na rëyaay bi nga xam ni benn gardien rek mënu ko surveiller, benn gardien mënu ko surveiller. Fii war na mën a am ñetti gardien. C'est nag ñoo di fay, parce que gardien bi Yàlla def na 2 at a ngi nii conseil général tegul dërëm si loxoom, ñun ñoo koy jàppale. Xam nga loolu dafa doy waar.
Ginnaaw loolu nag, principal bi mi ngi sàkku tamit ñu tabaxal ko yeneeni salle de classe ak benn bloc administratif, ndax daara jooju nga xam ne nag lu tolloog 2000 ndongo ñu ngi fay jàngee, tàmbale nañ koo def lycée ba déwén la war a am classe terminale.
Tigere Siré ak Tigere Yenne nekk ci diwaanu Matam, foofee askan wa ne mënatuñoo dëkk ci ñàkk jumtuwaay aju ci wàllu wér-gu-yaram ak dem beeg dikk ak seen ñaari dëkk yooye na mu ruqee. Loolee tax na askan wa booloo dox diggante ñaari dëkk ya. Li ñu sàkku ci nguur gi mooy mu gestu leen, xoolaat bu baax, ndax dañu xamle ne njiitu réew mi daf ne leen woon bis bu faloo 3 weer rek dina dellusiwaat ci bërëb ba, defal leen fa li nga xam ne moom mooy courant. Boobu ba léegi gisuñu dara. Matam, Ali Bandel Niang.
Askan wi dëkk ci Tigere Siré ak Tigere Yene ci mbedd mi lañu wàcc ngir kon joytu situation yu metti yi ñuy dundee. Di ab ñaari gox seen digganteeg Matam toll dong ci 5 kilomètre, waaye jamono yi ngir nga dem fa di nga def tour bu jege 20 kilomètre. Lu waral li ni mel, ab dex bu ndaw moo nekk ci diggante bi, amul ab yoon, rawatina nag ci wàllum courant, nde dëkk bi ci lëndëm kunus la dëkkee. Di ab situation bi nga xamante ni nag askan wi booloo ngir ñaawlu ko.
Ñaari dëkk yu mag yu rëy yu yaatu ñoo daje fii, ñun ñoo booloo bokk naqar bi. Bi Sénégal sosoo ba léegi mosuñoo am dara loo xam ne ci jóg jëm ci dëkk yi. Surtout amuñu yoon, bari ñu fi wasin ci ëtt bi kese, amul garab, amul néeg, amul dara. Magum jëmu wasin fii ci gaal wala wasin fii ci dex bi, lu ñaaw a ñaaw la. Lii moom vraiment dañ cee maar de, sonn nañu, sonn nañ ci lool. Am nañu fii dee sax, amuñu gaal bu mag. Macky Sall ñëw na fii ñaari yoon, gis na ko, parce que moo fi njëkk a wax ne ci première fois bi gisuma fii des filets de courant, amuñu ko, amuñu courant. Enclavement dëggantaan la, fii la ñuy mën a jaar. Ñun Macky sunu Macky la woon, ba tey jii sunu Macky la, waaye nag li mu ñu woon bëgg nañ ko jot. Lu jot lu daal lu jot jot na. Bu fekkee ne daal mën nañoo jot dara, bëgg nañ ko. Bu fekkee ne mënuñoo jot dara, naka la ñuy def? Parce que ñàkk pexe pexe la.
Ñàkkum infirmier ca poste bi nga xam ni sax ñoom si waa dëkk ba ñoom ñoo ko tabaxal seen bopp, bokk na ci li waral mer gi. Ndekat askanu ñaari Tigere yi kat gis na ni kenn fulaalu leen ci biir réew mi, waral kon ba ñuy joytu njiitu réew mi di Macky Sall mi ñu ne bokk nañu ci ñi tax ba mu falu ci bopp réew mi.
Premier ministre, yow jigéen nga, yow ministre de la santé jigéen nga, xoolal ndax lii rafet na ci jigéen. Keroog fii rek la jigéen am fii doom ci gaal gi fii ak ñun ñëpp di ko seetaan fii. Keroog fii la fi jigéen am doom, ndax lii rafet na ci jigéen. Ñun sonn nañu, dee nañu ci Tigere Siré ak ci Tigere Yéene. Amuñu courant, amuñu ndox, amuñu dara, amuñu dara, amuñu yoon, amuñu yoon, dara, amuñu médecin, amuñu sage-femme, amuñu dara. Sonn nañu, dee nañu, tàyyi nañu, dimbale ñu maître Macky Sall.
Mere nañu loolu itam kilifa yi politique yi bokk ci gox bi, ndax kon ba askanu ñaari Tigere Fulbe ak Subalbe jamono yi dëkk nañu seen nopp te bëgguñu dégg kenn ku dul njiitu réew mi ci lu ñeel tawat yu bëri yi nga xamante ni moo waraloon ñu wàcc ci mbedd yi.
Ali Bandel Niang, ñu lay jaajëfal. Wax ci leneen, mouvement Vision républicaine ànd ak ARD bu Louga amal ab lël ngir waxtaanee acte 3 bu décentralisation. Ñoom dañoo gis ne ci gox yeeg goxaan yi xibaar bi aju ci acte 3 bu décentralisation ñu bëri daal duñu ci am ay xibaar yu mat ba mën a xam naka la tëddee ak naka lay doxee. Ca lël boobee sax na ña ca bokkoon di ay conseils ruraux yu bàyyeekoo fële ca Kergel Kelgey nekk ca communauté ab nekk ab communauté rurale. Ci noonee dañu teewlu kenn ci ñoom, Omar Badiane lay wuyoo. Dañ koy déglu ay kàddoom mi ngi ko dénk Thierno Fall. Thierno Fall teewal Télévision Futurs Médias ca diwaanu Jàmbur.
Acte 3 de la décentralisation dafa umm lu bëri te dafa laajoon une large concertation, laajoon à ce que ñu ñëw vers les populations, xamal leen lan la acte 3 de la décentralisation ëmb ak ñu àndal. Parce que ici président de la République ummaam dafa nekk ci xeex muy injustice sociale bi nga xamee ni Sénégalais ñu ngi ko doon dund, maanaam ñi nekk ci kaw di dund foog ni ñoom rek ñoo war a mën a am, ñi nga xamee ni ñu ngi ci collectivité locale yi, ñi nekk à la base, ñoom it dañu war a ñàkk. Ñu jël mbir moomu rek étiqueté leen ko buumu njaam boobu le président bëgg de la République bëgg dog, te loolu ça demande une communication. Moo waral ñun ñi nga xamee ni suñu ëmm rek mooy jóg leeral mbir yi, indi lépp loo xamee ni programme président de la République ñuy njëriñu askan wi nag, ñu ñëw waxtaane ko ak askan wi, diisoo si ak ñoom pour que ñu jël lépp loo xamee ni njëriñ la, ñu jëmale ko si seen côté.
Ñu dellu si fii ci Dakar, wax ci UNACOIS Jàppo. Ñoom UNACOIS Jàppo nag dañoo taxaw ne ñu jàppale ñi seen loxo jotul seen ginnaaw, ba tax na nag ñu daal di jël ay jumtuwaay, bokk na ca ay garab ak yeneen yu ni mel yoo xam ne daal day baax ci askan wi, ñu jox leen ko, jox ko ñi ko yellool. Ñu ne nag ñu ci ànd ak ADEMAS USAID. Ñu ne sax ñoom waa UNACOIS Jàppo fas yéene wunoo yem fii, dañuy wéyal seenu xeex. Ci noonee dañuy teewlu Ahmed Fall Braya, jiite UNACOIS Jàppo, ak Maymouna Ndiaye.
Askan bi li muy xaar mooy ku ñu xam ci commerce nga ñu xamee. Ñu bëgg nag indi produit yoo xamante ni dafay aar ci suñuy liggéey. Waruñu nekk di commerce rek ay produits yu ñuy lekk ak yu ñuy naan. War nañu mën souvent li nga xam ne day faj wér gu day faj doomu aadama yi, ñu taxaw ci. Loolu moo tax ñu woo tey ñu def signé benn convention ak ADEMAS. ADEMAS ñëpp xam nañ ci USAID la soxeeku pour mën vraiment jàppale population bi. Mais dañuy ubbi ci lii, mais xëy na yeneen dina mën a ñëw, ndax ñu ngi waxtaan ak yeneen kuréel pour xool bu ëllëgee naka la ñuy fexe ba produit bu ñuy lekk sax mu nekk produit bu sain, ndax bare na lu ñuy revendiquer naan produit yi dañuy périmé, ñu indi ko fii, et cetera ak yooyu. Dama conscientiser de plus en plus suñuy commerçant pour ñu xam ni dañu am mission. Seen mission mooy war nañu mën jaay population bi, mettre à leur disposition ay produits, mais produits yi ñu leen di mettre tam warul nekk produit yoo xam dafa périmé.
Wérgu yaram la ñuy wax ak ñàkk bu bees ngir aar tuutànk yi ci pneumocoque. Ñu ne nag amal nañu lancement ba fële ci diwaanu Mbour. Fii ci Sénégal, pneumonie, 100 gone yoo jël 19 moo leen di faat, maanaam gone yi nga xam ne dañuy doog a juddu ba seeni at daal tollagul ci 5, maanaam ay gone yu ndaw a ndaw. Loolee sax tax na ñu yëngu ci wàllu wérgu yaram ne dinañu taxawalaat it fexe ba amal yeneen ñàkk yoo xam ne day xeex sax lu ci mel ni jàngoroy biir buy dew. Dañ ci ànd ak Fatou Kiné Dem.
Lu jege 1 million ci xale yu amagul 5 at ñi ngi faatu ci àdduna bi at mu jot ndax jàngoro ji ñu duppee pneumonie, di feebaru xëtër. Fii ci Sénégal, 100 xale yoo jël 19 ñi ngi faatu ndax jàngoro ji, muy lu doy waar.
Soo jëlee 100 xale, 21 ou bien lu ko ëpp sax, su ñu ñëwee dispensaire, feebar boobu la ñuy jàmbat. Ci biir feebar boobu, ci 100 xale yi nga xam ne am nañu feebar bi, mun nañ ci perte 19. Xam nga loolu dafa bari, lu ñuy wax taux de mortalité. Feebar bi Sénégal yëpp lu touché ak adduna bi. Léegi soo gisee ñuy wax feebar yi fi gën a lëmbale, moo nekk feebar yi ñuy wax IRA, moom ci la bokk. Su loolu passé, moo nekk feebar biir yi daw, lu ñuy wax jaare, moo nekk en deuxième position.
Tey jii feebaru xale yu bari fii ci Sénégal dellu na ginnaaw ndax programme bi ñu tëral mu soxal ñàkk xale yi. Loolee nag ñu bëgg ko def tamit ak jàngoro ji di pneumonie. Ñàkk bi nag ñu génnee, ñi ngi ko doox ci diwaanu Mbuux, mu nekk nag fukkeelu jàngoro boo xamante ne wutal nañu ko ñàkk fii ci Sénégal.
Waaw, tey gouvernement Sénégal fas na yéene dugal benn vaccin bu bees bu ñuy wax pneumocoque, yokk ko ci vaccin yi fi nekkoon doon xeex juróom-ñeenti feebar. Vaccin bi nag, lu tax mu baax, dina aar nit ñi ci feebar bu ñuy wax pneumonie, dina aar nit ñi ci feebar bu ñuy wax méningite, mooy jàddaaral, dina aar nit ñi ci feebar bu ñuy wax otite bi jàpp nopp yi muy xelli, dina aar nit ñi ci lu ñuy wax septicémie, maanaam jàngoro bi su duggee ci biir yaram bi, deret bi yëpp mu defal ko septicémie. Dina aar daal feebar bi nga xam ne doon rey ci 100 xale yu nekk 19, dina leen aar ci feebar boobu.
Bu loolu weesoo, ñi jàppale ak di gunge nguurug Sénégal, liñ fi dugal ci koppar ci wàllu vaccin xayma nañu ko ci 32 milliards, mu doon loo xamante ni dafa ñëw rek gunge nguurug Sénégal. Ci noonee Macky Sall mi ngi sàkku nag ci jigéen ñi ñu sàmm bu baax calendrier de vaccination bi.
Alliance mondiale bi nga xam ne ñoom ñu ngi toppatoo wàllu ñàkk, mobiliser nañu lu ëpp 31 milliard ci Sénégal ngir ñàkk gone yi nekk loo xam ne lu yomb la et que parents yi, njaboot yi, duñu fay dara pour def loolu. Kon yéen jigéen ñi la ñuy waxal, ndax yéen yéen a yor wér-gu-yaramu xale yi. Maa ngi leen di lancer appel ñooñu si jàppale, te ñi si jiitu mooy personnelu santé ak action sociale. Ñoom ñi nga xam ni ñooy nekk ak malade yi, di jànkantuwante ak feebar yi, te di def seen kem kattan ngir wér-gu-yaram nekk réalité ci Sénégal.
Ba
Bu weesoo ñàkk bi soxal feebaru xëtër bi, daañu amal beneen ñàkk fii ci Sénégal mu jëm ci wàllu rougeole ak feebar bi ñu duppee rubéole, mu mën a aar sax ëllëg xale yu jigéen ñi. Ci ay bis yi rek la ñu koy def. Du yàgg tamit dinañ amal beneen vaccin mu jëm nag ci xeex biir buy daw, ci at mi ñu dëkkmal lay doon.
Ghislaine Dupont, Claude Verlon, ñaari taskatu xibaar yu RFI ñu boom leen fële ca bët gànnaaru Mali. Ñoom nag jébbal nañu leen France niki démb di fanu fekk baax. Tey jii bi benn waxtu toftale 30 simili, maanaam sànq, ci la ñu tàmbali di leen sargal foofee ca Paris la ñu koy amale. Ñu ne taskatu xibaar yu RFI ak seeni naataango ña nga fa, ma ngay am nag ca musée du Quai Branly nekk fële ca diwaanu Paris. Hommage public la nag, ki nga xam ne moom moo koy animé di Juan Gomez, di seen naataango bu nekk Radio France Internationale. Tàggat yaram bu bàkku bi daanoo rek ñu dugg ci. Alain Giresse fësal na 20 gaynde ak ñett yi nar a dem ca Casablanca daje ak ñay yu Côte d'Ivoire 16 ci weeru novembre. Jàpp leen ne ay coppite bëriwul, ana lu mooy Lamine Gassama mi génn, Zarko Touré, Pape Kouli Diop ñoom ak Mame Biram Diouf dañoo dellusiwaat. Kon jàpp leen liste ba nii la tëddee: Bouna Koundoul, Cheikh Ndiaye, Issa Ndoye, Zarko Touré mu dellusiwaat, Issa Sissoko, Lamine Sané, Cheikhou Kouyaté, Serigne Modou Kara Mbodj, Papi Djilabodji, Cheikh Meng, Pape Ndiaye Souaré, Mohamed Diamé, Idrissa Gana Gueye, Salif Sané, Stéphane Badji, Alfred Ndiaye, Sadio Mané, Moussa Sow, Dame Ndoye, Papiss Demba Cissé, Pape Kouli Diop ak Mame Biram Diouf. Ñoom dañoo dellusiwaat. 23eel bi ak ñett di Henri Saivet. Kon jàpp leen 20 gaynde yi ak ñett ñoom ñoo nar a daje ak ñay yu Côte d'Ivoire 16 ci weeru novembre. Ñu fàttali ndax suñu gaynde yi am nañu retardu ñaari poñ ci boobile jongante. Ñu wax ci leneen, institut Jàmbaar. Démb nag njiitu réew mi ba nu koy inauguré ma nga fa woon, muy ab institut boo xam ne Jàmbaar daf ko inauguré fi muy màggal fukkeelu atam. Njiital Jàmbaar Saër Seck moom ba mu janoo ak njiitu réew mi wax na daal seeni doléance bokk na ca institut boobee ami kayit, waaye it ñu indi fa ay enseignants yoo xam ne dañuy jàngal tout tànk yi, di leen tàggat, nguur gi di leen fay. Njiitu réew mi déglu na leen, may leen nopp. Ba ñu noppee it am na lu mu ca tontu. Abdoul Aziz Kane, Ababacar Camara ñoo ñu teewaloon foofee ci diwaanu Mbour.
Jàmbaar xaar na 10 at pour amal inauguration centre de formation bi, waaye daa mel ni xaar bi jaroon na ko, ndax kii di njiiti réew mi Macky Sall moo amal boobu inauguration. Waaye kii di Saër Seck waxaale na ay doléance am kii di Macky Sall.
Ñetti mbir la junju. Bu njëkk bi, président tontu na ci pour ne ministre de l'Éducation nationale dinañu yónnee ay jàngalekat yu xarañ. Loolu moo tax tey ñu sañ am sañ-sañ taxaw ci kanamu président de la République ne ko suuf si ñu nekk 10 at a ngi nii, li ñu waxoon def nañu ko. Toll na tollaay boo xam ne boo ko naree xayma di ko fay war na toll ci peut-être lu jege presque 1 milliard. Loolu mënuñu koo fay. Waaw, kon nag yaakaar nañ ne état bi war naa dugal loxoom ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey jëmale ko ci askanum Sénégal ak xale yi Sénégal pour jox ñu suuf si.
Doléance yooyu nag, njiiti réew mi indi na ci ay tontu. Des doléances auxquelles le président de la République a apporté des réponses.
Je m'engage ici à vous apporter les solutions les meilleures par rapport à ces deux doléances.
Dinaa def sama kéem kattan ngir andi saafara ci seeni doléance. Bu ci gën a yomb moom jarul xaar, dina fexe nu ñu leen di affecté ay professeur pour wàññi seeni charge. Ñaareel bi tamit dina fexe nu ñuy saytoo seeni cas, xool naka lañ leen di baaxee titre foncier. Loolu sax bokk na ci sama gis-gis, sama politique, ngir xool rek nu ñuy yombalale promoteurs yi ñu bañ a doon ay locataires.
Ou en tout cas d'être propriétaire au lieu d'être éternellement des locataires.
Cérémonie fukkeelu anniversaire bi nag dinañu ko tëj ci gaaw bi ak soirée de gala bu ñu nar a amal ci benn hôtel bu Ndakaaru.
Abdoul Aziz Kane Sayar Seck sàkku it ci njiitu réew mi mu jàppale daal maanaam club professionnel yi ba wàllu taxe ak lu ñu mel ñu bañ koo fay ngir ñu mën a bañ a am jafe-jafey koom. Dañu koy teewlu moom Sayar Seck.
Suñu football professionnel li nga xam ne mooy équipe yi, seen doole néew na, seen bëgg-bëgg rëy na ci footballum Sénégal. Donc foog ñu mën a am ànd boo xam ne ak taxawaay boo xam ne état bi dina ko mën a taxaw seen wet pour que ëllëg ak si biir ñu mën a tabax footballum Sénégal pour que mu mën a jëm kanam, pour que li nga xam ne ñun ñëpp moom lañ ci nam, moom la ci Sénégalais yëpp bëgg, ñu mën koo am. Mbirum équipe yi nee na fonds yi ñuy defar ak ministre des sports dinañ ci taxaw pour que ñu mën a am accompagnement. Donc xam nga ku la ne woon danaa ñëw inauguré la wax la loolu fii, bu la ko waxee nga war ko gëm. Te président Macky Sall defe naa ne kenn xamu ko ci caaxaan ak fo. Nit nag bu la joxee añ, jox la ndékki, jox la añ, bu la diggee reer nga war koo mën a.
Ponk bu mujj ci xibaaru diggu bëccëg gi, li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Acte 3 de la décentralisation bi ñuy waxtaane, Observateur xëy na ko leeral. Pap tegal ko téléspectateurs yi. Ma ngoog, yéenekaay bi xëy ko faram fàcce benn benn, mu di la aju ci acte 3 décentralisation, yëf yi ak fa mu doxee, Macky Sall ak fa mu baaxle ak fa mu bonle, lépp Observateur xëy ci dellu siwaat. Yéenekaay bi yamu ci, dafa jël kàddu gi jox ko ay kàngam, ku ca nekk ci ñoom waxte la nga xalaat. Ka njëkkee kàddu ga mooy ki fi ne woon jamono ministre de la décentralisation ci jamonoy Abdoulaye Wade, moo di kan? Alioune Sow. Nee na yéen a ji baax na waaye doxalin wi moo bon. Keneen ku ca gis leneen, Fallou Mbacké Cissé la, spécialiste ci wàllu décentralisation, andil journal bi nii la mu wax ci xët u njëkk journal bi. Moom Fallou Mbacké Cissé moo di nee na yëf yi dafa am ñaari laago yoo xamante ne daf ko judduwaale, moo tax yëf yi léeg-léeg ñu yaakaar ne dox du ca am. Ba tey maître Oumar Youm mi nga xamante ne jëwlin la ci gouvernement Macky Sall bi ne yëf yi ñaar moo ci mën a am: soit incompréhension, maanaam daal ñuy def te li ñuy def xamuñu ko, wala ñoo xamante ne ji yàq moo leen tax a jóg, loo def ñu xëpp ci suuf. Lii la ci waa ji gis. Macky Sall mi nga xamante ne ji moo ca gis lu baax ba tax mu def ko, Walfadjri xëy ci ay mbiram ak it ni nga xamante ne ji noonu la bëgg a def ba roppi Abdoulaye Wade ci wàllu infrastructure. Yéen kaay bi nañu jàpp leen lu toll ci 2000 milliards ak 896 la Macky Sall fas yéene dugal ci wàllu infrastructure. La ca Walfadjri gis nag loolee bu sottee moo di festival gré à gré, maanaam ay marché gré gré yoo xamante ne ji kenn du ko contrôler, lépp rek ngir mën a taxawal infrastructure ci fi nga xamante ne ji moo di réew bu Sénégal. Sénégal googee fa la Thiès nekk, autoroute bi war a dox ci diggante Thiès ak Touba. Populaire xëy ñu xamal ne chinois yi nga xam ne ñoo ngi leen di yuuxoo naan marché gré gré la, marché boobee léegi tey ñu finaliser ko. Libération nañu chinois yi li ñu leen di jox ci réew mi loolee gën a tuuti, ndax am na itam yeneeni marché yu ñu leen di jox, bokk na ci juróom-ñeenti pont yoo xam ne ñoo ko war a tabax, bokk na ci ñaari rail à grand écartement yoo xam ne ñoo ko war a def ci réew bu Sénégal. Ci Populaire, ki nga xam ne moo di Babacar Diop mi ngi bokk ci conseil de régulation bu autorité de régulation des marchés publics, lii la fa xëy wax. Moom sëñ bi Diop nee na entreprise yi nga xam ne ñooy entreprise yu baax yi ci Sénégal, entreprise yooyu la ñuy néewal doole kon ba ñu daanu torox ne tott, yëkkati entreprise yu bon yi nga xam ne dara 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 kon duñu ko fi def. Duñu def lu dul dem ci Direct Info mi xëy dikk ñun ci beneen entreprise bu nekk ci ay jafe-jafe, Tigo. Tigo di opérateur téléphone yi. Yéen kaay bi nañu liggéeykat ya fa nekk bu seeni kilifa gaaw tëj seen gémmiñ dana fi wax njombe. Njombe li lan la? Journal bi nañu en tout cas li leer ba leer mooy agent yi nekk ci Tigo nee nañu noppi nañu ngi def ab déballage lu aju ci wàllu 50 milliards yi ñu leen di tudd ak la ci am dëgg-dëgg lañ ca xam yépp danañu ko wax. Ma waxee ci Karim Wade mi nga xam ne ñaari yéene kay wax nañ ci ay mbiram, bokk na ci Enquête mi ñu koy xamal ne ñi koy topp moom Karim Wade di ko toppee teranga ju lewul, bien mal acquis, na leen leer na seen sànni tàccu mi ngi nii. Karim Wade l'ultime round. Journal bi mu ci ndax mi ngi xam ne lu aju ci wàllu yoon ña nga dem léegi ca Beyrouth ngir di fa seet am amu Karim Wade ki nga xamante ne ji mooy ab layom. Journal bi ne ñu jàpp leen bu ñu moytuwul ci diggu atum 2014 ca la ñu koy amal. Kii di Bibo Bourgi, beneen inculpation, beneen tuuma bu ñu moytuwul mi ngi koy yot ngir gàlle ci aw ndoddam. Sud Quotidien moom xëy li mu indi ci mbirum Karim Wade moo di lieu du crime, maanaam Karim ak fa nga xamante ne ji fa la yëf ya doore lañ koy toppee benn benn. Journal bi xëy ci dellu si waat. Laas nañu bu weesoo moom Karim Wade moomee sax ma ngay daanu àndale ak ñi nga xamante ne ji ñoom la àndaloon, bokk na ci kan? Bokk na ci Diassé, bokk na ci Bibo Bourgi. Journal bi nañu ñoom ñaareelu chef d'inculpation moo leen di yoot, génn guñu ca kaso ba léegi. Ñi génn ca kaso ba laas nañu ñii la, ñan ak ñan la? Bokk na ci Abdoul Aziz Tall, bokk na ci Serigne Ly, bokk na ci Ibrahima Diallo. Ñu leen doon tudd ci mbirum produit phytosanitaire yewoon ca plan Jaxaay. Journal bi nañu amee nañu liberté
Soir Quotidien ne ñooñee kon produit phytosanitaire raxasu nañ ci ba set wecc, seenub layo la ñuy xaar fan lay mujjee ak ñoom. Ka nekk ca kaso ba di Hissène Habré, Le Quotidien xëy dikk ak ñun ci lu yees ci ay mbiram. Lan la ay avocat ñoo demoon ca cour de justice sub CEDEAO doon fa kalaame ji mbiru Hissène Habré, waaye lañ bëggoon, yéen kaay nañu requête ba nañu ko indee noonu lañ leen ko delloowaate. Waa CEDEAO xool ñu sax requête boobee, liñ leen xamal mooy yëf ya munta nekk. Leneen lu nekk ci beneen yéen kaay, Cheikh Béthio Thioune mi nekk léegi ci Ndakaaru gannaaw ba mu ñibbisee, Observateur xëy ci dellu soit xëy ñu xamale fa mu dëkk jëtee diwaanu Mermoz foofee ambiance ba cant ya cantaakoon yi fa doon jaabante ca bi Cheikh bi demee ca Paris la France gisuñu ko fa, yëf ya tàmbale waat na. Ay avocat moom Cheikh Béthio Thioune, Observateur nañu la ñu bëgg nag moo di Cheikh Béthio Thioune ñu bàyyi ko, jox ko non-lieu total, maanaam ragal ko ginnaawam, li ñu ko doon toppee yépp ñu dindi ko ba mu set wecc. Le Soleil xëy dikk ñun ci Macky Sall mi demoon démb ca diwaanu Mbour ca Saly ñu seeti institut Jàmbaar mi nga xam ne moo doon feeti 10 atam. Yéen kaay bi nañu ca ndaje moom Macky Sall xam leen ne institut Jàmbaar exemple la, royukaay la war a doon. Yemu ci leen ndax it mi ngi sàkku ci entreprise yi ci réew mi ñu jàppale professionnalisation football bi. Le Soleil di ñu nettaleeg Macky Sall ak la mu fa def, nee net dinañu jël ay enseignants affecté leen ci institut Jàmbaar ngir ñuy jàngal ñi nga xam ne ñooy élèves yi nekk foofee tey jàng football. Laas na ko wax ji des na démb ci institut Jàmbaar ba ñuy màggal seen 10 at, lu bëri ca lañ doon wax moo di pàkk ba nga xam ne fa la ñuy def institut Jàmbaar, bari woon na ca débat yi, dellu si waat na. Institut Jàmbaar ku fa nekk football fa ba génn fa mi ngi ci waa sport, mu di kan Idrissa Gana Gueye, max sub Sénégal ak Côte d'Ivoire ca lay wax. Yéen kaay bi xëy ci dellu si waat, waaye sport yamu ca ndax mi ñu xamal ne Alain Giresse 23 gaynde yi nga xamante ne ji moom la war a yóbbu ñu footballé Côte d'Ivoire tey ji kon la ñu ciy xam dara. Observateur xëy ñu xamal ne Bokar Samba Dièye xam na léegi 10 tonni ceeb ak juróom-ñaaram yi ñu sàccoon fan la mujj. Yéen kaay bi dañu yëfi kon ñoo ngi ko fekk ca diwaanu Pikine, fa la ñu mujje foore ceeb ba. Pape neel téléspectateur yi yëpp nañu fekkante ñi ci Direct Info, ñu dem fekki ngénteel Macky Sall. Yéen ñëpp président Macky Sall day ngénte, nañ leen ko gis, mi ngi ci Direct Info. Am na doom, doom ju góor. Ngénte li kañ la? Alxames. Ba suba ak jàmm.
Modou Mouhamed Ndiaye, ñu lay jaajëfal yéen tamit naka noonu ci teewlu bi. Yeneen jotaayu xibaar rédaction bu Télé Futurs Médias ngoon kàllaamay wolof Khalifa Jaxate, ngeen baal ma soxna Ngone Ngom, nasaraan Khalifa Jaxate, ñu yendu jàmm.